Ay ci jërëjëf, jaajëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf internet ak auditeurs yi déglu RFM 94.0. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, yéen a ngi waat ci seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak Passepartout ban ba tey congé meeting wala congé campagne. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu waa Pire. Ndiaye, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax, Ababacar. Da nga koy tuddee congé électoral.
Congé électoral.
Moom moo gën a gàtt. Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaye maa ngi cool waay.
Alhamdulilah, nuyu naa waa Sénégal gi yëpp, di rafetlu ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas, di leen wax ne namoon nañu leen ci week-end bi.
Ay ci am na solo paas.
Ziar naa la, Ababacar.
La koy delloo.
Maa ngi lay nuyu.
Mu ngi dox.
Ñu ngi ziar, ñu sant bu baax a baax. Nuyu naa la, nuyu Ndiaye, nuyu auditeurs rek internet yëpp, di ziare gars yi fépp fu ñu mënti nekk, di nuyu ban ana temps yi gën naa ko dégg de.
Ban temps yi dafa nekk ci ay yitteem de. Àndut ak kenn, boppam la àndal.
Jël na yor boppam bu yàgg.
Xam naa ni moom un jour moom du ñàkk ma ne Ablaye Diop maa ngi lay nuyu, wala Pouy Yacine maa ngi lay nuyu, ngeen mën maa fay.
Wala man
Loolu moom xam naa un jour du ñàkk moom. Ay ci Ndiaye, nañu dem ànd ak ñi nga xam ne ñoo indi fromage bi gën, fromage bi gën l'écran.
Mooy mon triangle de fromage l'écran, lu bees la loo xamante ne ji da di fromage boo xam ne ci meewu nag bi gën a sell, gën a baax, moom la ñu ko jëlee, mais liggéey ko ci anam wu mucc ayib ba noppi enrichir ko, mu fees dell ak calcium, am vitamine A mais vitamine D, baax lool ci màggu xale, baax ci mag, baax ci xale, baax ci maam. Mu di fromage l'écran, ndax ni ñu ko liggéey boole seeg dafa accessible. Boutique boo dem wala grande surface boo dugg, boo laajtee le nouveau triangle fromage l'écran, ñu jox la ko. Ñu koy conseillé ñi nga xamante ne ji ñooy parents yi, parce que lu baax ci xale la nag.
CCPS.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste yi ci wàllu sanitaire, sanitaire en couleur, ay salle de bain yi mujjee génn, lavabo, ay armoire, cabine de douche, ay baignoire, ay flexible, douche marque Macpolo, ay miroir de luxe, accessoire salle de bain boo soxla, demal comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Wàllu plomberie également, tegal seen loxo ay tuyaux Ampex, ay accessoire PEX, ay galva, ay mécanisme CCPS, ñu garantir leen nag 2 ans. Am nañu ay chauffe-eau solaire ak chauffe-eau électrique. Lépp loo ci soxla, mën nga dem ci showroom bi rue Valmy angle Ngalandou Diouf, wala nga dem ci boutique bi nekk rue Tolbi ak angle Faidherbe, angle Faidherbe, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, 33 821 14 80, 77 517 98 29.
Ndiaye, Optique Vision Plus Sénégal.
Lunettes partout et pour tous, loolu la ñu woote. Optique Vision Plus Sénégal ñëw yombalal askan wi ay lunettes, lunettes yi baax nag, lu ci mel ne ay vision de près, 15 000 nga koy jëndee ca Optique Vision Plus Sénégal. Vision de loin, même chose. Ay progressif simple ànd ak anti reflet ci 35 000 francs CFA. Période ouverture des classes bi dafa am lu neex lu ñu indil parents yi ak élèves yi, muy bépp élève boo xam ne da nga am ordonnance lunette, boo fa demee di nga am réduction bu am solo ci lunettes yi am Optique Vision Plus Sénégal, muy ay lunettes médicales. Optique Vision Plus Sénégal, showroom bi nekk Dakar, Cité Cyprès. Téléphone bi 33 la 821 54 57. Am nañu boutique Saly, 33 876 61 03. Am boutique Kër Mbay Fall, 33 864 79 83. Am na nag boutique bu bees tax boo xam ne ñi ngi ko tijji Touba ci jamonoy màggal gi, boutique Optique Vision Plus Sénégal. Lépp lu ñeel accessoire lunette, bu ngeen fa demee di ngeen ko fa am. Numéro téléphone bi 77 la 090 97 27.
Am na solo. Kanka Institute.
Di école boo xamante ne ji dafa ñëw ngir jàppale leen ci seen wàllu formation ci anam wi gën te mucc ayib. Kanka Institute nekk Maris, dend ak Cour Sainte Marie de Hann, en face ITA, foofu la nekk Kanka Institute. Seen numéro téléphone 33 la 832 16 66, 77 844 60 60. Seen site web www.kankainstitute.com. Ñuy def ay formation yu mucc ayib nag te tege ci yoon, comme filière yi di marketing et communication digitale, assistant des directions bilingue, management du pétrole et du gaz, management de la qualité, bachelor en informatique, commerce international, transport logistique, gestion des ressources humaines, ak ay formation de courte durée lu ci mel ne technicien en informatique, anglais général spécifique. Département de santé également am nañ ci ay formation diplômante yu baax te mucc ayib. Dinaa la wax yan la suba, incha Allah.
Ay ci mu ngi noonu, nañu dem ci xalaas yi, waaye laata loolu, xale yi nga xam ne ñoo ñuy xool ci internet yi, xale yi ci internet bi, Facebook bi, dañoo bari caprice loolu. Aba sumil sa mbaxane bi nu xool sa bopp beeg yooyu yëpp dañ koy laaj. Naa leen ko may rek, garaawul.
Yéen yaa leen ko tàmm.
Naa leen ko may rek, garaawul. Non, sumi naa ko, sumi naa ko. Man awma yooyu problème, man awma problème yooyu. Lu xalaat yow, waa lu xalaas bi wax tey?
Touba la jëm, Ndiaye.
Touba, waaw, ba jàmm la.
Waa ji de, magam lañu rey.
Magam.
Xam naa ne dégg nga ko sax, mooy kii ñu cordonnier bi ñu rey foofu.
Dañ ne ki ko rey àndut ak xelam.
Ànd ak xelam.
Waaw.
Ñoom nee nañu ànd naa xelam.
Nu rey bi demee?
Daa am yu daal neen daal daa am yu muy jëfandikoo ci ñoom li ñu wax. Neen nag waa ji daa wàcc yor jakartaam di ñibbi, romb waa ji, suuf si laal ko, kooku ne ko tooñ nga ma ci loolu daal, mu jëli am na nu ko waxee xepp. Nee na yooyu ñuy kiiwee. Loolu la ko dóoree ba mu génn, ba mu ñàkk bakkanam.
Xamoo xepp?
Xepp moom wax na ma lan la. Moom
Xam nga xepp.
Ah, nañ déglu.
Bon, bu dee gis moom, boo xam ngeen semmiñ.
Semmiñ, waaw.
Semmiñ.
Waa, xeet yooyu la.
Ah, semmiñ xeb. La ilaha illallah.
Moo tax def na ko tëdd ndënd ak semmiñ de.
Nañ déglu.
Déglu.
Si heure yi la démb si ngoon bi mu wàccee rek, moom cordonnier lay def, day defar ay dàll fii nii si marché bu bees. War na fay yàgg nag, war na fay def lu mat 20 at, yàgg na fi trop wax dëgg Yàlla. Démb daal si ngoon lay wàcc, war motoom di wàcc, romb benn waay. Waa ji foofu lay nekk di fa toog, ñoom it nee nañ war na faa, waa ji war na faa def lu yàgg ndax léeg-léeg fa lay fanaan.
Ci mbedd mi.
Waaw, waa ji ko rey nee nañ léeg-léeg fa lay fanaan. Liñ ci jot a am daal gëstu ko fii ci ñi nga xamante ni ñooy dëkkandoo yi. Am na ñu wax wérul, mais am na ñoo xamante ni dañoo wax carrément ni waa ji wér na, dafa yaroo sago.
Dafa yaroo sago maanaam?
Waaw, dafa yaroo sago maanaam day am lu muy jëfandikoo léeg-léeg, wala mu am yoo xamante ni si da koy def di ko nëbb daal, ndax bu ginaaru jàmbur doxee ba romb ko, mu rey ko, togg ko, lekk ko. Bu koppin duggee këram, mu rey ko, lekk ko, toog. Bërki démb benn kii lañ wax ni moom la jàpp foofu, ñaari copine jàmbur, rey genn gi, toggal ko boppam, lekkal ko boppam. Loolu mag ma yaakaar ni ku wéradi du ko def.
En fait moom dafa yor këram dëkk fa wala ci mbedd mi la dëkk?
Moom yor na këram, yoroon na jabar ak ay doom, mais dañ ni jabar ji dafa dem ak doom yi, parce que yi muy jëfandikoo lañ wax ni moo tax.
Mais est-ce que loolu aussi c'est vérifié, maanaam est-ce que dëggantaan daam lu muy jëfandikoo?
Ah, loolu moom wax dëgg Yàlla dama koy bàyyi ci wàllu yoon ndax vérifié wu ma woo carrément. Moom dégg naa xale yi nekkoon fii dóor nañ ko ba xaw koo sonal. Dem naa hôpitalu Jànnatu tey jii nii bëgg koo gis, mais xam naa ni ma demee ak ki fi jóge moo tax nanguwuñ ma gis ko.
Léegi ci wàllum rey gi, naka la demee, lan lañ jotee ba mu rey ko?
Ci wàllum rey gi nee nañ dafa wàcc di romb ko di dawal Jakarta, moto la yore moom, ci lay xëy ci lay wàcc. Daf ko romb moto bi, nee na xam nga moto Jakarta buy daw suuf day foofu amul tali, buy daw suuf day laalaale suuf, mu ni ko laal nga ma suuf, mu taxaw ni ko kon baal ma kilifa gi, kon nga baal ma. Léegi fi mu ko waxee kon nga baal ma, mu taalaat moto bi tàkkul, mu sëgg di defar noonu, mu fekk fa ak benn xepp dóor ko, mooy xepp yooyu noonu ñuy gore si nit ñi. Waaw, te waa kii itam ñoom jotaat nañ si yeneen jumtukaay yoo xamante ni yu mën a rey nit la, yoo xamante ni moom moo ko yoroon foofu noonu. Foofu la ko dóoree dóor yu metti sax, wax dëgg Yàlla ci bopp la dal. Man bi may jot koor bi tey jii mënuma ko xool sax bu baax, parce que benn bi ci bopp la ko dóor, beneen bi des ci loos bi. Ba biñ koy sang deret jaa ngi macha Allah, wax dëgg Yàlla yéeme na lool, metti na trop wax dëgg Yàlla.
Foofu la génne àdduna wala hôpital?
Fii la génne àdduna, fii fi mu ko dóoree foofu la génne àdduna.
Ndax loolu ban heure la woon exact?
Waaw, démb si guddi ay 19 heures jàpp 20 heures si samedi bi.
Léegi waa ji man d'après information yi ma jot, dañ ne carrément moom xel mi neexul, ci mbedd mi lay fanaan, ci mbedd mi la dëkk, maanaam xel mi neexul. Est-ce que du loolu aussi moo waral xëy na ni mu tàqal ko sagom, ñu am altercation ba mu def ko loolu?
Moom léeg-léeg ci mbedd mi lay fanaan, mais léeg-léeg du fanaan ci mbedd mi ndax dafa yor këram. Xam nga Tuubaa ku fi am kër moom yor ko, bu la neexee nga fanaani fa, bu la neexee nga fanaan si mbedd mi. Loolu moom man xaw ma si lu kii nii. Loolu moom ñi dëkkaloon, ñi dëkkandoo fi nekk ak moom fi ñoo ko am. Man moom nekk moo fi, damay dem ak a ñëw.
Moom këram moom dong fa dëkkoon?
Moom këram nekkoon na fa ak jabaram ak ñaari doomam ci dëkkandoo yi nga xamante ñoo fi nekk, mais jabar ji yii muy jëfandikoo moo tax mu jóge fi dem.
Mais instant bi ñuy wax ni moom dong dëkkoon ci kër gi?
Moom dong moo dëkkoon ci këram. Gendarmerie dégg naa démb si guddi dem na foofu, dem nañ foofu ci kër gi xool, xam naa loolu moom dañ koy bàyyi ak ñoom incha Allah.
Ndax moom instant mi ngi loxo yoon?
Mi ngi hôpital nag, xam naa li ci des moom yoon lañ koy bàyyi, mais moom mi ngi hôpitalu Jànnatu fi mu ne nii.
Ah, maanaam moom bi mu faatee sa mag ji, après waa koñ bi dañ koo dóor ba mu sonn.
Waaw, dañ koo dóor ba mu sonn. Waaw, moom mi ngi hôpitalu Jànnatu. Man maay bokk ak moom ndey ak baay lañ bokk, ndey ak baay mooy sunu taaw papa. Amoon na soxna, waaw, am na soxna ba am ay bant, waaw.
Mi ngi noonu. Léegi nag ndax wér na ak wérul, xëy na mbokk yi dinañu indi ay leeral. Mbokki waa ji.
Moom ki faatu moom faatu na moom.
Faatu na. Faatu na. Moom mii na ma ko hôpital moom, parce que gars yi dañ ko faa jot a.
Moom mi doon wax nii?
Déedéet.
Ah,
ki faat, ki ko ki faate, waaw.
Ki ñu wax ne wérul.
Waaw. Gars yi dañ ko fa xaw a ziar.
Boo ko da waxee fii de ñu ne li muy wax nii day indi violence, waaye loolu day mënoon noonu lijjanti problème bi de.
Ah.
Ku def lu dul noonu ñu def la lu dul noonu, waaye boo waxee ci rajo bi ñu ne day faj violence par violence. Dëkk bi rey yi dafa bari torop torop torop.
Rey geeg.
Dee na, rey na ko, gaañ na ko.
Léegi moom comme ndox.
Ah.
Am naa ndox.
Yàlla baax na ko, mu ngi ci loxo yoon.
Ma ne ko seytaane laxasu na ci de, waaye neexut a lijjanti de.
Baax na.
Leneen lu bari loo xam ne man bi ma ko déggee, muy nee nañu fii ci Sénégal mille non 126 286 divorces par an, 126 000.
286 divorces par an. Maanaam ci gàttal.
Ñaata par jour?
345 divorces par jour.
Man nag Ndiaye, pour wax la dëgg.
Ah.
Bi ma ko déggee par jour. 300 ñaata?
45.
Dama li ma njëkk a dem sama xel ma, damaa woo sama soxna. Mami, xool ba xam mu ci kër man pour man xool.
Xool ndax bokkoo ci.
Man non, man dama tiit. Mais c'est trop ah.
Mais non, Mais xoolal ci yooyu.
Mais c'est trop.
96 049 yi. Jigéen ñee koy sàkku. 30 236 yi. Góor ñee koy sàkku.
Illa, kan moo ëppale?
Ah, jigéen ñi. 96 ëppale, da ko
Ñoo ko triplé, ñoo ko triplé.
Da ko te xoolal.
Ñu ñaan baat.
Divorce yi mooy yi ñu enregistré, yi ñu yëg ak yi enquête bi génne.
Boo xoolee yi ñuy di wax ci kër yeeg ci mbedd yeeg.
Am na yoo xam ne kii Séparation de ak séparation de corps yi.
ak ci appartement yi bokku ci kii. Bokku ci fichier yi.
Déet, am nañu comptabilisé wul. Woo sa sëriñ ne ko neel diw yeewi naa ko.
La ilaha illallah.
Yooyu ba gën a bëri de.
Te te taalibe yi fi am sëriñ ñoo ëpp fop yi amul sëriñ.
Yooyu tey bu ñu ko doon xayma dana
Am naa sëriñ yi yeewi ah ay waay.
Ba faara yaa
Ak nekk bitim réew, woo sa nijaay ne ko neel diw yeewi naa ko.
Waaye ñun ñi ndax nekkuñu ci loo xam ne jeex na te yëguñu ko.
Ah, baax na.
Man naa woowaat mami laaj ko ba xam ñoo ngi sëy ba tey.
Est-ce que doo ko en direct ba xam?
345 divorces par jour.
Loolu de mooy at.
Yàlla nañu Yàlla sàmm.
Mais est-ce que sëy yi ñuy takk mat na loolu par jour, 345 mariages par jour?
Non.
Te damay bañ a jum ci statistique yi, mais bu ñu la waxee yi ci portable waral. Maanaam yi nga xamante ne divorce am na te ci téléphone la jógee.
Téléphone moo ko tax.
Dama jàppul pourcentage bi exact, mais bari na ci trop. Téléphone ci la jógee. Dama cee gis message, dama cee gis photo.
Techno bokk Techno bokk.
Daf maa woo ah.
Techno bokk ci loolu.
Abaa da ngay jug de. Xam nga bërxal yi.
Mais Ndiaye nag, Ndiaye, Ndiaye, vraiment nag Ndiaye, Ndiaye, Ndiaye noonu waa tamit Ndiaye.
Non, fii du seetu Sénégal de.
Mais Ndiaye ñoo far.
Waaw, mais mën nga doon ambassadeur.
Non, Non.
Techno. D'accord naa.
Mais maa jégalu.
Waaye bu foo dem yóbbaale ko nag.
Dootul am.
Ah waaye déet waaye Aba.
Ndiaye.
Ndiaye, mais Ndiaye, li ma lay wax daal te xam ko. Li ma leer man te leer ma mooy billaahi wallaahi watallaahi, xale yi li ñuy ñaane sëy ak bu ñu duggee ci sëy nañ ci génnaate. Man li tax maa jaaxal. Koo ci romb mu naan Yàlla bu ma génn ci at mi, Yàlla bu ma génn ci at mi, te moom bu duggee ci at mi dina génnaat ci at mi. Man lii ma jaaxal.
Xam nga lu tax?
Sama mère ba.
Dafa am benn jën mooy moo ko mën a luy supporter sëy. Loo xamante ne dafa ñàkk ci sëy yu bëri, muy ñaar lañu muñalante ak sincérité. Moo tax sëy yi léegi.
Ci ñaari côté.
Bon, du yëpp nag, sama bos bokku ci.
Ak man.
Ku duggagul yaa ngi bëgg a dugg, ku dugg yaa ngi bëgg a génn.
Dëgg la de.
Sëy yi léegi, ku duggagul da ngay bëgg a dugg, muy góor di jigéen. Damaa war a takk jabar, damaa war a am jëkkër, da ngay bëgg a dugg. Mais ku dugg da ngay bëgg a génn.
Mariage validé.
Ay suma xamoon
Nag gis nga Ndiaye, bu ñu accepté ni àdduna day dox.
Waaw.
Man pour man foofu laa toll man. Te yaakaar naa ni peut-être ñu bari dinañ ma critiquer. Mais man sama xalaat la. Mooy war nañoo arrêté di maye nit mu sëyi naan ko boo yeggee na nga muñ ak yooyu. Sëy fi àdduna bi toll, àdduna bi dafa metti metti goo xam ni kuy nekk yow individuellement yaa ngi muñ. Donc waratuñoo jël nit di ko may nit naan ko boo demee na nga muñ. Sëy waratul metti.
Déedéet, àdduna moo ànd ak muñ. Aba.
Mais sëy moo waratul metti, Ndiaye.
Aba, ma wax la benn affaire: da ngay góorgóorlu am sa xaalis bu bari, jënd ci oto bu rafet, teg ko ci tali bi, te boo muñul doo ko dawal.
Ci muñ googu baax na, mais muñ ci jël nit may la.
Àdduna moo ànd ak muñ.
Mais Ndiaye, ba nga dragué, kenn waxul woon femme bi na muñ.
Waaw. Waaw.
Ba ngeen labatanteeg yooyu, kenn wax ko na muñ.
Waaw, parce que boobu dañ daan muñalante ci lu kenn yëgul.
Mais
Yow mii jaar nga ak mami foo xam ne.
Waaw, mais lan moo tax ñu war la ko jël? War la ko may naan ko boo yeggee nga muñ, après mu ñëw war a yegg si nga war ko teg lu met.
Déggoo ma ne.
Waxuma ni xale yu góor yi ñoo am ñi ñoo am dëgg wala ñi amuñu dëgg, mais ma ni sëy di ci dem di muñ ci ku góor kee ku jigéen ki ay non metti na naa ko muñ ak yooyu dafa war a jeex.
Gis nga julli li muy baax baax, am na foo xam ne boo fa tollee boo muñul doo ko yeggale.
Dëgg la.
Muñ moom mook jamono ànd.
Leen de laa d'accord ñu génne ko ci wax yooyu moom. Mooy sëy la ca kaw suukar la ca des kaani la ngay muur jigéen di ko wax.
Pour mu war a dem war fa fekk kaani.
Waaw, mu muy dem Moom psychologiquement mooy mu xaar ni kaani la fay fekk.
war a metti ci moom. Def ni xelam Daa war a metti nga may ko ko amul xel. Mu xalaat ni sukkar si pour doom ji la, kon moom kaani.
Billaay munta ñàkk. Mooy 345 divorce day officiellement ñaaw na ci mi.
Loolu at la rek, at la, at bu manqué quelques jours.
Fu ñu jëm?
Ndiaye, liral fii.
Ilaha illallah.
Man nag su ma takkul samay lunette day compliqué.
Ndiaye takk na seen lunette di.
Mais du yi.
Ah, maa ngi Waaw.
Petropay la ñu bind. Enfin la fin.
Waaw.
Ban Petropay?
Est-ce que xam nga man damay def ay jeu de mots, man dama jàng loolu.
Ah, yow yaa kili.
Man la.
Petropay enfin la fin.
Gis nga nag Abba, lii dama ci rendre hommage Ndoye Bane. Xam bi mu ko fi mujjee wax fii lan la waxoon?
Duma ci waxati.
Toog leen quelques mois après, di ngeen ko dégg. Petronpay tëj na.
Lu ko tëj?
Petronpay tëj na.
Lu ko tëj?
Ah, maanaam xëy na xëy tëj.
Ah, mais lan la?
Ña fa dugaleen seen xaalis, site ba fermé wu na.
Looy wax ni?
Man maa la wax lii, muy Petronpay, muy Crowd One.
Mooy bi femme bi doon woo xale yi Ñëw leen ak yooyu.
Madame Sissoko, waaw. Ñii 1 million, ñii 2 millions, ñii 5 millions. ñii 10 millions, Ñii kër, ñii oto.
Seen xaalis a ngi ci biir. Boo indee benn nit, indi ñaari nit, am nga ci pourcentage ak yooyu.
Xaalis ci biir.
Ndeysaan.
Kii nag day wax, waaye madame Sissoko moom tamit wax na. Xam naa ne du mën a jàll tey, mais madame Sissoko wax na.
Nañ déglu.
Déglu waa ji ba pare.
Man nag benn investisseur la ci société boobu ñuy wax Petronpay, nekk société d'investissement en ligne bu ñu waxoon ni dafay yëngu ci mbàllum spéculation pétrolière. Yàlla def nag ban demee ba ci biir, xam nañ ni loolu amut, loolu amut, ndax ku yëngatu ci mbirum pétrole jotewul dara ak crypto-monnaie, ba bu crypto-monnaie wàccee nga am problème. Donc kon loolu amul. Petronpay nag muy man ak ñu baree baree bari. Man tey jii ki ma ci dugal moo tax ba du ma mën a sax tudd ay tur ak yooyu, parce que moom it dañ ko ciy dugal, te tey jii moom mi ngi ci ay jafe-jafe yu metti, mi ngi ci ay jafe-jafe yu metti, ndax daf ci dugaloon xaalis boo xam ne tey jii ay millions la, te millions yooyu mi ngi retourné waat di waat di ko fay ci weer bu dee ci dëkk bu metti bii muy dund lu metti. Te moom it la ko ci dugal amoon yaakaar rek ku nit daal xamaloon ko ni ko fii daal loo fi dugal di nga ko mën a gagner rapidement, ndax ku ko ci dugal tamit mi ngi doon def chaque jour muy wane retiré naa 3 millions, retiré naa 2 millions, retiré naa 1 million. Mais musumaa gis ñu ni ñu Petronpay kat mën nga dugal sa xaalis tey, suba nga perte ko, te loolu mooy dëgg, ndax la preuve mooy ñi ci mujjee dugg ñëpp ban dugalee seen xaalis jotuñu ci ñaar dërëm, te ay nit ñu du jeex du xaaj ñi ngi fi dugal ay millions yi millions yi millions. Man nag la ma dugal bariwul, investissement bi ma ci defoon 1 million 380 mille francs la, mais 1 million 380 mille francs yooyu noonu naax saay na. Li tax mu naax saay mooy Petronpay fi mu toll nii depuis presque depuis mois de mai daraam doxut, dem na sax ba léegi kenn mëntu cee retiré ñaar dërëm. Léegi nag message yi nga xamante ni si nii moom la parrain yi doon def, parce que ñun tuddee parrain mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo doon dugal nit ñi di leen convaincre pour ñu investir, parce que ñoom it dafa am lu ñu ci doon am ci sa investissement. Boo investir lu mu bari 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 bari, am na pourcentage buñ ci am. Donc bokk na ci leen doon may xaalis bu baax a baax a baax, ba loolu moo tax ñoom ñu gagné ci ay millions, ndax am na ñoo xam ne gagné nañ ci ay millions yi millions yi millions, am ñoo xam ne perte nañ ci ay millions yi millions yi millions, ndax ña jàpp ne ñoom ñoo xamoon investissement bi nan lay convaincre mooy amul pertement, gis nga gagné naa ci ay millions, ngay am naa ci oto, jënd naa ci kër. Loolu koo ko wax ku baax, dañu wax dëgg, dëkk bi nit ñi dañoo bëgg am dara, koo ko wax mu jël xaalisam dugal ci. Mais est-ce que kooku boo ko waxoon loolu ba retourné ni ko kat ah am na risque, est-ce que kon lu toll noonu dinañu ko ci dugal? Gëmuma ko, ndax man tey jii nii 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 bi ma ci duggee ba pare ci laa ci gëstu, xam ci xam bu baax a baax a baax ne investissement en ligne yi problème yu dul jeex du xaaj la, parce que ni nga ci investir tey nan nga ko mën a perte suba, ndax mën nga ci dugal sa xaalis tey à 8 heures, tey à 15 heures affaire ba daanu nga perte. La preuve mooy am na fi yeneen yu dul jeex du xaaj yoo xam ne génne waatoon nañ ko fi, ay Impérial Solution, ay Wozur, ay yeneen ak yeneen yu dul jeex du xaaj yoo xam ne mi ngi fi commencé woon doon law ci dëkk bi, te dafay nax nit ñi di leen ñàkkloo seen xaalis. Petronpay nag, Petronpay lu la ci nit mën a wax lu dul, lu la ci nit mën a wax lu dul investissement bu risqué la, daf lay nax. Lu la ci nit mën a wax lu dul système Ponzi la, plus nouveau adhérent di am, plus muy marché. Bu ñu demee bu nouveau adhérent wàññeeku, société bi tëj, parce que nouveau adhérent yi xaalis ba ñuy investir moom nañ daan fay ñi fi daan nekk. Nouveau adhérent yi xaalis bi ñuy investir moom nañuy fay ñi fi yàgg. Bu ñu demee ba nouveau adhérent bëreetul, dañuy arrêté. La preuve mooy bi ñu demee ba nga xam ne commencé nam problème, amatul ay nouveau adhérent, ci la ñu arrêté. Façon communication nag bu nekk jéem nañ ko fi génne, muy Petronpay wala muy ay parrain. Loolu lépp ñu ci doon wax ay non Petronpay nit ñi dañuy yàq, Petronpay day ñëwaat, gis nga yeneen def nañ ko fi ñëwaat. Ban ko dalee wax ak léegi gisuñu lenn luy niroog Petronpay lu ñëwaat. Man jàpp naa sax nit ñi sax dem nañ ba seen bopp ñu xam ne Petronpay gii ñëwaatut, ndax la preuve ñi nga xam ne ñoo nekk ay parrain doon wax ni non Petronpay never stop building, Petronpay day ñëwaat, Petronpay day tax ñëpp nekk ay millionnaire. Tey ji ñëpp changé nañ discours, wala koo jox mun la ah man xamatuma ci dara. Waaye léegi pendant ce temps ñi nga xam dañ cey dugal seen i millions, man xalaatuma sax sama bopp, ndax man xam naa ci ay nit yoo xam ne dañ cey dugal ay millions 8, 9, 10, pare ñaar dërëm mënatuñ koo jot. Waxuma liñ gagné, waxuma gagné demee seen xaalis. Lu ko gën a metti dëkk bi ñu toll, ñu nit ki convaincre la, convaincre la ba nga dugal sa xaalis ay millions, perte ko, moom mu yor di tabax ay këram, di yor otoom, di la romb gauche ak droite. Lan loolu lan moo ko gën a metti? Petronpay arnaque bu nganda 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 nganda.
Ah waaw, am na koy jooy ci commentaire bi, xam naa da nga koo xool moo tax.
Comme yaay def
yow lay waxal.
Ah, lu muy wax?
Liir ko, yow lay waxal.
Yaay def jeu de mots.
Jams.
Petropay mënoon nga ko tuddee pay patron.
Pay patron, waaw.
Comme patron yi ñuy dundal moom.
Waaw.
Moo gënoon a gàtt.
Léegi nag Aba.
Moom lu muy wax nii nee na dafa def lu bari ci Petropay.
Gisoo ko jooy yu métti. Léegi nag Ndiaye. Xam nga lii bu mosaan am, dañ daan dem jëli version wu madame Sissoko. La dernière fois, je pense yaa ko doon enregistré. Mu la doon enregistré suuf, après moom mu njëkk génne audio bi. Moo tax ñun après ñu gis ñu jarul ñu koy teg. Léegi nag cette fois ci jël nañ version am. Madame, xam naa suba nañ ci ñëw, mais li leer daal mooy madame Sissoko nee na Garanti wul kenn.
Lan?
Musul garanti kenn. Ku mës a wax ne madame Sissoko moo la garanti, nga ñëw nga wax.
Moo doon woote, non?
Musul am audio bu garanti kenn. Daan investir comme ñëpp ni ñuy investir.
Ilaha.
Fi ñu nekk nii dafa perte comme ni ñëpp perte.
Madame Sissoko mooy femme boobu yox di arabal ak ay subhanallah ak yàlla supp, kooku noonu la.
Madame Sissoko.
Madame Sissoko, li nga wax nii moom la wax.
Suba nañ déglu madame Sissoko Aba, suba nañ ko déglu. Confirmé na ne aussi, nee na Petronpay site bi tëj na parce que moom bëgg na fa dugg, amu fa accès.
Ilaha aywa.
Aba la ko def da nga faa dugg la.
Non, mais damay xalaat ni